Di ziare waa 4appuis TV, di nuyu waa Colobane, di nuyu waa Bawol ba mu juddoo. Waaw, di nuyu waa Colobane bi yëpp. Waaw, ku mel ni sama doom ndey Abdou Sakho Binta soxnaam, di nuyu Garga sama doom ndey. Waaw, di ziare waa Colobane gi yëpp nag. Waaw, di leen ziare bu baax a baax a baax. Noonu la demee.
Ok, léegi saison bi tëj na, instant bi nii entraînement yi nan lay demee? Ñaata séance ngay def?
Waa, entraînement yi mun nañ ne fi mu toll nii salle yi tëj na. Xam nga géej gi instant yi mooy loolu, gars yi dooruñu foofu. Waaw, te salle yi dafa tëj fi mu toll nii, mais dañuy takk dali rek. Waaw, daw ba yaram bi tàng rek, ñu ñëw teewee forme bi. Waaw, noonu la demee.
Ok, sa palmarès bu ci ñëwaat.
Sama palmarès, mën naa ne maa ngi ci huit combats, ah. Waaw, sept victoire, benn défaite.
Sept victoire, benn.
Waaw, benn défaite, waaw, noonu la demee.
Sept victoire yi. Limal ñu trois derniers yi.
Trois derniers yi: Arobas, Albouri, Ibrahim Signor.
Alboury.
Ibrahim Signor.
Kooku mujjee daan?
Ibrahim Signor laa mujj a daan.
Mujjee daan. Keroog noonu préparation yi.
Waaw.
Nan la demee woon combat boobu?
Préparation yi ni mu demee, comme ni ñu doon pare combat yi rek. Waaw, comme ni ñu doon pare combat yi rek lañ ko pare. Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Noonu la demee.
Ma leen ndam, mais keroog ban stratégie ngeen woon jour boobu, combat boobu?
Waaw, stratégie daan rek, stratégie kay daan rek lañ tegoon.
Waaw, ban mais.
Xool nooy def ba ndax sa adversaire daan ko rek. Waaw, noonu la demee.
Programme bi dama ne da nga ne woon damay xeexee moom daan ko wala.
Waaw.
Moom.
Non, lépp la ñu andi woon jour boobu moom. Mën nañu ne li ñu andi woon ci doole sax moo ëpp li ñu andi ci yooyu. Waaw, parce que liggéey nañ ci loo xamante ni sa waay mooy loolu. Noonu la demee.
Ok. Léegi nag bi nga jógee ci sawaay bébé kii Birahim Junior.
Waaw.
Après, est-ce que promoteur yi ñu ngi leen commencé contacter waat?
Waaw, ñu ngi may contacter lu bari sax. Mën nañ ne mënuma am toog semaine boo xamante ni wooñu ma di ma wax adversaire, mbaa di ma wax promoteur woo ma naan ma sa combat laa bëgg. Waaw.
Ah, léegi ñoom kan lay proposé?
Non, ñu ngi wax, ñu ngi proposé ay bër yu bëri. Sama génération moom mooy loolu, ñu ngi ciy wax bu baax, ñu ngi ma ciy posé ay gars yu bëri, waaw.
Mais doo surtout ñu lay proposé ñoom?
Non, jaru ko, gars yi moom mooy loolu. Xam gars yi moom dañoo xaw a métti quoi. Noonu la demee nag.
Ah, mais doo tudd kenn daal?
Non, coolul, jaarul may tudd kenn. Xam nga gars yi moom, ñi ma war a bëreel xam nañu seen bopp, te chaque jour promoteur yaa ngi leen di woo di leen seete. Waaw, képp ku ci pare pour Ndiaye Tine rek, pare naa pour moom.
Ok, léegi da nga ko wax ñu la promoteur yi di tuddal. Léegi yow kan nga bëgg a bëree ci làmb ji?
Ñoo bëgg a bëri kay bari na, sama adversaire, samay morom kay bari na. Waaw, bari nañu, bari nañ, sama génération bari na. Ñi ma war a bëre instant xam nañu seen bopp. Waaw, du ma ci tudd kenn fi mu toll nii. Caatu Yoff, ñoom ñëpp ay lamb la pour Ndiaye Tine. Ñoom ñoo ñëpp, waaw, sama génération lañ. Ku ma ci bañul mënuma bañ, waaw.
Thiatou Yoff kon ñu ne avance, pare nga ko bëre moom?
Kan ci?
Thiatou Yoff.
Pare naa, déggoo li ma la wax, man lamb ma fi bàyyi de. Waaw, ku ci pare pour bëre Ndiaye Tine rek, pare naa. Noonu la demee.
À part Thiatou Yoff ak kanam?
Bari na, bari na.
Koo ci soxla nag, koo xamante ni kii moom fi nga soxla avance am ci nga gën a.
Bari na, bari na, bari na. Ñi ma ci war a bëreet bari na. Waaw, mais gars yi, déggoo li ma la wax, da ngay toog di leen tudd, lu ne ñu dugg ko, lu ne ñu wax ko, te doo comprendre quoi. Te ñun ñooy mayante xaalis suñu biir, dañoo war a bëri suñu biir. Mais gars yi doo comprendre quoi, da ngay ñëw aw fii, doo comprendre.
Mais ñu njaay.
Ñi war a bëree bëriwuñu. Bu ñu bëri woon ba tey lamb ji dépassé na fii. Chaque jour mu wax leen ko, mais moytuwante bi moo yàq lamb ji. Waaw.
Dañu fekk wante.
Non, gars yi dañuy fent wante, dafa metti. Ni ñuy fent wante moo metti. Da ngay wax ci dañuy promoteur da lay woo, nga ne ko demal ci diw, mu dem, nga dem, mu di la wax yoo xamante ni doo comprendre quoi. Te yooyu la ñu war a bàyyi, loolu moo fi jeex. Ñoom bu ñu bëggee lamb ji neex jëm kanam, dañuy jëlante suñu biir, ñu bëre. Ñun ñooy mayante xaalis. Sport bi ñun ñoo ko war a jëmale kanam, mais moytuwante bi ci lamb ji moom la ñu war a bàyyi, moo gën a yàq lamb ji. Noonu la demee.
Ahmed Dem na.
Ahmed Dem, Ahmed Dem ba léegi neex na, grand frère la kooku moom, dañuy may chance rek ñu bos ko jàll. Waaw.
Amul problème. C'est-à-dire sa adversaire boo doon tuddul gars yi, ma xam ne ñii la. Xam nga am na ñu am, man damay suivre la, am na ñu ma ci xam.
Ok.
Am na ñoo xam ne yow yaa xam nga ne sa bopp, xam nga ne ñii.
Yow boo ma doon jox tey, koo may jox?
Yow yaa sa combat ak Thiatou Yoff boobu ma la wax noonu.
Waaw, neex.
Li naan neexoon.
Neex na, waaw. Ak kan, ak kan?
Ahmed Dem aussi su ngeen taxawoon mën ngeen a bëre.
Neex na, waaw, ba léegi.
Ahmed Dem moom day neex. Yaa may dégg.
Waaw.
Ay Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 ba léegi neex na.
Waaw.
Waaw.
Kooku gis naa ne seen combat sax.
Ba léegi ay combat la, ay combat yu ñu war mën a nekk rek nga fi teg. Waaw, Jackson a ngi fi. Jackson mën nañu bëri maak moom.
Voilà.
Lay Gote mën nañu bëri maak moom.
Laay côté mu Thiès.
Moo dëkk Thiès ke Boy Sey bi Kër Massar, maak moom lamb la. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu toogoon fii di limb sama adversaire yoo xamante ne nii ñoo war a bëre la, mooy loolu.
Waaw.
Combat Jackson boobu neex na aussi.
Combat daaxu ko.
Combat Thiatou Yoff neex na, sa combat Jackson boobu neex na.
Combat taxu ko, yooyu mooy lamb ji.
Mais maanaam yow Jackson seetaan nga combat bi passé?
Waaye yow, Jackson du dara, waaye ngeen am na seetaan naa ko kay.
Te seetaan nga ko woon jeex?
Seetaan naa ko, waaye boobu maa stade.
Boobu yaa ngi stade.
Waaw.
Waaw, gis nga lam def keroog.
Ah waaye Jackson tàngul, tàngul la.
Ndiaye.
Lu leer laa la wax, xam naa li ma la wax bu baax.
Jackson tàngul.
Non, tàngul.
Te Jackson du def pam.
Non, Jackson tàngul, Jackson tàngul. Jackson tàngul.
Yi naan moom combat la moom.
Combat la, combat dàqu ko, combat dàqu ko maag moom. Bu pare rek pare naa, ku ci pare rek pare naa, waaw.
Yow da nga jàpp ne Ndiaye saa yi dàqu laa xeex?
Kan?
Moom Jackson moom.
Waaye daqa xeex lan? Njaay tin ku ko daqa xeex daa am. Man Bawol laa juróo de, yaroo Bawol, waaw, amul leneen. Façon raag bu ne raag naa ko, waaw. Kon la raagul lam jaaxaluma. Bu dee raag rek tegal fii.
Instant bi saa yi instant bi kenn du ko laal.
Waaw, na jël rek, na jël avance bi rek, na jël rek, waaw.
Léegi waxal ak moom mu jël avance bi léegi, waxal ak.
Non, man kay sa waay, man pare naa. Bu paree rek moom mooy loolu, waaw. Na promoteur yi seeti ko, man moom pare naa fépp, waaw.
Instant bi am na doole Jackson.
Ok.
Dafa yokk bu baax a baax.
Waaw, loolu la.
Xeex bi aussi dafa yokk, gis nañ ko ni def pam de yow moom xam nga yaa ngi toon.
Waaw, gis naa ko bu baax. Lam la rek, lam la rek. Fi mu toll nii moom mënoo ci wax lenn, te fi mu toll nii te combat taxawul. Bu combat taxawoon daal mën nañu yaatal ci bu baax a baax a baax, waaw.
Waaw, mais nag li tax combat bi taxaw tey, maam yéen ñaar yéen a ngi taxaw wax ko, moom yaa koy wax, moom wax ko.
Man pare, déggoo li ma la wax, pare naa pour Jackson kay, loolu moo jiyel nay wax kay. Bu pare pour bëreeg man, pare naa pour bëreeg moom.
Pour bëre moom.
Waaw.
Kon daal jàpp nga ne su combat bi demoon ba taxaw moom.
Déggoo li ma la wax, tey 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 buñ ma woon andi woon avance ma jël ko.
Yow jàpp nga ne moom mënu la poser problème?
Waaye yow, ban problème la may andi? Jackson ñi may contact ak ëpp doole, ñoo ko daq xeex.
Mais contact saa yi contact boobu ko jiw de.
Waaye géew laa gën a mën ni contact sax, lu leer laa la wax. Géew ba ca laa gën a tàngee ni contact bi, waaw.
Mu gën a tàngee.
Lu leer laa la wax.
Baax na, dinaa dem ci Jackson seeti ko.
Ah ayca, bismillah, moo ko tee neex de, waaw, ak keneen ak keneen, waaw.
Keneen ak keneen.
Ku nangu rek pare naa. Noonu la demee.
Noonu la demee ah. Léegi voilà, léegi à part Jackson ak Laye Gothé, Laye Gothé su la bu la woowee Thiès di nga dem Thiès bëre fa?
Waaye lay gote ragal la. Ah, lay gote bu ma wax ay waxam, kooku mooy loolu. Kooku bëgguñu bëre ba léegi kenn waxatu ko. Bëri nañu, bëri nañu bu yàgg a yàgg, mais ragal la. Ambulance magam laa soxla.
Ambulance.
Waaw, nañoo ñu defante ak moom, ma jàngal ko ni ñuy bëree.
Daa mel ni si yaram daa tàng ci wala nga yaakaar ambulance fi mu toll nii nooy neex la comme ki sa waay daan na ko bu yàggul.
Non, sama doom day yàgg pare, damaa pare sama doom day wuli doo mu ñëw tegal ko lu metti, daan ko jël bu rëy. Waaw, te wuli maa ko pare boobu.
Te yaa ko préparé.
Boobu Waaw, boobu chaque jour ñoo doon am contact, chaque jour 1 heure du matin, 2 heures lañ doon contact maak moom, ñu ñëw defaral ko bagage.
Ñu defaral ko bagage.
Waaw, noonu la demee. Na may jël ma tege ko à côté, waaw.
Léegi nag an Tapha instant bi?
Sa waay mu ngi ci kawam, mu ngi ci kawam, mu ngi galem, mu ngi ci entraînement yi bu baax. Ñu ngi déggante tey rek, waaw.
Mu ngi entraîné bu baax.
Bu baax a baax.
Ah, na entraîné bu baax de.
Non, mber moom loolu, mber moom entraîné kenn du ko wax, waaw, mu ngi ci bu baax a baax a baax.
Combat bi noo ko gisee moom Boy Niang?
Combat bi moo Boy Niang, di ko ñaanal ndam rek, loolu lañ koy ñaanal. Lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj rek dinañ ko def ci kattanu Yàlla.
Waaw, léegi nag loolu, waa léegi lu combat bi lan la laaj, loolu moo tax ma gën a.
Combat bi liggéey la laaj, liggéey bu méttee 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 la laaj. Boy Niang champion la, Tapha champion la, mais liggéey bu méttee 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 la laaj, waaw, te dinañ ko def bu soobee Yàlla. Lépp luy maye ndam rek pare nañ pour def ko, waaw.
Combat bi sax xam nga ne combat capital la pour Tapha Tine.
Non, combat bi combat capital la, du combat bu yomb. Combat bi mënut a yomb sax, parce que Boy Niang champion la te daa am lu mu bëgg, Tapha it champion la te daa am lu mu bëgg. Noonu la demee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam rek, waaw, loolu rek lañ koy ñaanal. Moom borom baax la, gaynde la, waaw, loolu rek lañ koy ñaanal.
Conseil combat bi entre côté.
Conseillé wu ma ko lenn lu dul entraînement bu baax a baax a baax, loolu rek laa koy conseillé. Lépp lu ñu ko lu Boy Niang yor sa waay Tapha ko ëppale, waaw. Pare bu baax la laaj, entraînement yu wow koŋ, te bu soobee Yàlla bu suur bu ñu sumee ko di ngeen gis leneen.
Ñu gis leneen.
Te lii maa leen ko wax, waaw. Combat bi sama loxo laa ko teg, du ma ko may dara.
Combat bi ah. Ok.
Noonu la demee. Di profité di nuyuwaale sama boy rek, ñoom Amet Sakho, aji.
Ah, loolu mujjee dafa.
Non, aji, non, boy boobu dama sonal quoi, moom fu mu tourné day wax rek, xam nga mooy loolu, sama xarit la. Leer.
Kon xam nga lu ñor tàbbi.
Waaw, xam nañ ko kay.
Lu ñor taal bi mooy loo xam ne dafa nekk ba moom maanaam.
Waaye loolu waxin la rek, yooyu moom ay waxin, ay wax la rek, mais buñ caagee daal dañu xam ne lépp dëgg la. Waaw, Yàlla baax na daal, yàlla na Yàlla def jàmm rek ba jour ba. Nañ ñaan Yàlla affaire bi jóge fi, mbos mi jóge fi, gars yi dellu ci activité yi ñu newoon rek. Lam yi mën a dox, gars yi mën cee gis seen bopp. Waaw, ku ne dellu ci li nga newoon. Di ñaan mbos mi jóge ci àdduna bi. Waaw.
Mais Ndiaye, c'est-à-dire combat bi il faut ngeen wax combat bi, xam pour ngeen ñu xam ne ñu xam ban importance am ci yéen, il faut ngeen.
Combat bi fu mu importance boo xalaat rek.
Combat bi nii Tapha Tine ci lambam ci lay ubbee ko ba faaw wala lambam ci lay tëjee ba faaw?
Non, Yàlla bari na sutura, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek. Waaw, Yàlla bari na sutura, mais léppay mot bu soobee Yàlla. Lépp lu mu war rek dinañ ko def. Waaw, pour am ndam ci kattanu Yàlla, lépp lu ci war rek dinañ ci taxaw. Noonu la demee.
Léegi yow, Ci ban lan nga yaakaar moo war a tax combat Tapha gagne combat boobu?
waaw.
Ci lan la war a teg loxo?
Liggéey rek, liggéey bu wóor rek. Man leer na ma ne bu entraîné normal, sérieux normal, lam ji amul ku mu ciy taxawal. Waaw, te bu soobee Yàlla mooy am. Li doon am doodu lam de. Waaw, fi mu toll nii booy Bawol yëpp di ñoo jóg teg ci seen loxo, mbiri Bawol yëpp. Waaw, ñoom mbay guuri kewel wuli de gaay yëpp di ñoo ñëw taxaw. Waaw, dinañu gis leneen bu soobee Yàlla. Waaw, di profité di nuyu Bawol sans frontière bi, di leen ziyaare, di nuyu mbëri Bawol yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Noonu la demee.
Noonu la demee. Comment Modou Ama noo ko gisee?
Kan ci?
Modou Ama.
Modou?
Modou Lo Ama noo ko gisee?
Modou Lo Ama, ah, lam la rek, ay lam la rek, yooyu moom ay lam la rek. Ñoom ñëpp mun a daan seen borom, ay champion lañu. Modou Lo mun na koo daan, Ama mun na koo daan, mais du yomb quoi, combat bu neex lay nekk.
Te nag noo gisee Tapha jour boobu? Lan nga jàpp moo manqué woon jour boobu ba tax Balla Gaye daanoon?
Combat boobu kay sa waay li ci am lépp xam na ko, moom mooy loolu.
Mais techniquement noo gisee mystiquement affaire yooyu noonu, bëgg nga jàngatal ma ko su nga
Non, loolu lambi mystique la woon rek. Moom lamb ji boo gisee ni mu demee noonu da nga xam ne lambi mystique la. Waaw, noonu la demee. Ku ne woon ci stade bi kër xam nga ne sa waay mooy loolu.
Mooy loolu, c'est-à-dire dañ.
Lambi sëriñ la rek. Non, te yooyu fi jee nag. Instant yi yooyu fi jee.
Ay jàpp yooyu ah.
Waaw, yooyu moom jee na fi ci kattanu Yàlla.
Xool xool xool.
Waaw.
Kon ak jour boobu nag yow da ngay sentir ne sa waay mystiquement
Non, sa waay newul jour boobu, sa waay newul jour boobu. Ñëw na ba ci làmb ji nag, mais à la fin la comprendre dul. Waaw, à la fin la mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
Mais Ndiaye, mbër jox la avance bu mat. Jox sama beneen mbër bi avance.
Ok.
Yow ba nga wëlbati ko ñu jàppale ci mystique, loolu noo ko mën a expliquer?
Non, xam nga buñ la jàppee loolu daa fekk Yàlla namu ko. Waaw, lu Yàlla tudd moom kenn mënu ci dara. Noonu la demee nag. Sa waay fu mu waroon a dem dem na fa. Lu mu combat bu dem mën naa ne bu la nee dese na ci dërëm di wax lu ko neex. Xaalis li mu ci yoroon lépp la ci financé. Xam nga ne kooku lam ndam jaral na ko. Mais lu Yàlla tudd kenn mënu ci dara. Waaw, noonu la demee nag.
Ci biir géew bi ak bi arbitre bi ñuy waaj a dem ci biir géew bi. Gis nga foofu noonu, noo ko gisee woon?
Non, boobu ba moom man xalaat na boobu laa xam ne sa waay instant yi moom nekkatul. Waaw, bi muy dem ba ci biir géew bi ba ni mu dugg ba ni ñuy soufflé, boo ko gisee xoolee sax am seetlu bu baax di nga xam ne kii mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
Instant bi est-ce que jéem nga ko woo nga wax ak moom wala nga wax sa entourage nga koy na ko affaire yooyu gën ko delloo si quoi?
Non, ñu ngi doon waxtaan ak moom di ko delloo si, mais xam nga rek sa waay moom gaynde la moom, yooyu boo waxee du ko gëm sax. Moom mooy loolu. Yooyu moom du ko dugal ci boppam sax. Xam nga rek lam dafa tëradi quoi, li ne ci biir lépp kenn mënu ko wax.
Ba pare Nga gis même pour mu même loxo yi kii sax normal sax ba nga gis ne kii.
Noonu la demee. Waaw, moo loolu moo lay waroon ne lam ji lam doo comprendre. Loolu moo lay waroon ne lam ji mooy loolu boobu sa waay doxul. Nga xam nga ne bu sa waay bu doxoon dëgg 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 ku ko ci teewul ci mbër yi ci kaw mënoo koo daan. Te lii maa la ko wax. Te looloo fi jee. Noonu la demee. Waaw.
Ok. Léegi bu ñu jógee ci combat boobu.
Waaw.
Ci la xam nga ci la amaat xaw ma ci la jógee ci la ñëwaat ci kan bëri Balla Gaye ba pare ci la bëri Yékini Junior.
Yékini Junior, waaw, daa mel ni boobu la de, waaw.
Waaw. Léegi
Yékini Junior la ci jëlaat. Après bala wala non, waaw, daa mel ni moom la kay. Waaw, ci kalaaf bi boobu lañ dugal ci kalaaf bi. Avant kalaaf bi Yékini Junior.
Waaw.
Noonu la demee.
Ama moom mystique amu ko moom.
Waaye yow, ah, sa waay lam ji daal sa waay mu ngi noonu waaye.
Mystique la nga jàpp? Non, waxal waxal rek.
Lépp mystique la.
Kon nga jàpp ne Ama mystique la ko daanee.
Lépp mystique la, lu leer laa la wax.
Combat ak Ama.
Lépp mystique la.
Mais boobu xam nga lam ji des fois dala doon jaral loo xamante ni mooy loolu quoi. Waaw, day am yoo xamante ni du la ko jaral quoi. Waaw, noonu la demee. Te gars yi moom moo yaa ma gën a xam seeni mbir, du ñu bàyyi dara.
Mais léegi pare ngeen. Mais léegi moom
Mais léegi saa léegi waxtaan nañu, yal na Yàlla def jàmm rek. Waaw.
keroog boo ñaa ba yow mu pare.
Waaw, boo ñaa lu mu pare doyul. Lu mu pare rek doyul.
Ah bon?
Waaw. Te xam ne lu méttee nga koy xaar. Loolu laa koy yóbbante.
Loolu nga koy yóbbante ah.
Waaw.
D'accord.
Noonu la demee.
Léegi kon Ndiaye tàggool, c'est bon.
Waaw, di profito di nuyu sama doom ndey rek waa Colobane. Waaw, di nuyu champion Colobane yëpp, ñoom Tonnerre, Mor Kanka, Thiaw Star, Trompeur, gaa yëpp daal, ñoom sama grand Zal Bambey, ñoom Garga Mbossé, gaa yëpp daal di leen ziare, ñoom Saliou Ngomin, Mor taximan yi, di nuyu waa Colobane yëpp. Waaw, di nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Medina yëpp. Waaw, maa leen di ziare bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Bawol sama juru. Waaw, di leen ziare bu baax, di leen wax ñu gën a yokk ñaan yi. Waaw, di ziare Bawol gépp nag. Waaw, Touba Toul, Newraan, réew ma woo Sambaay, gaa yëpp daal. Waaw, ba ndarab altu ndangal ma ba Touba, maa ngi leen di ziare bu wér. Waaw, di nuyu sama copain yi nekk Touba, ñoom Cheikh Diop, waaw, Bas Mbacke Faye, gaa yëpp daal di leen ziare bu baax a baax a baax. Waaw.
Kat après waxal gars yi ñu abonné quoi.
Waaw, di wax di gaa yi ñu abonné ci 4 Appuis TV. Waaw, di leen wax ne émission yu doy waar yu neex moo fi amee. Waaw, di nuyu sama boy ñoom Ahmed Sakho, Yunusa, Aji Roube man bi, kooku moom Roube rek a ko neex. Waaw, maa ngi koy ziare bu baax, ñoom Fatou Binta Sakho, gaa yëpp daal maa ngi leen di béggee, ñoom Sakho, gaa yëpp, ñoom Fallou, gaa yëpp. Waaw, maa ngi leen di siyaare.
Saaxo ngi nii.
Waaw, noonu la demee.
Saaxo ngi nii. Saaxo ngi nii.
Gaa yi moom mooy loolu, ay borom baax lañu. Noonu la demee.
Saaxo ngi nii. Manager Ndiaye.
Lu leer lu leer. Waaw, moom la, moom mooy loolu, da ciy jàpp bu baax a baax a baax ak sama doom ndey Ibu.
Maa ngi nii.
Waaw, di leen siyaare bu baax a baax.
Garga Mbossé.
Gars yi moom kenn amatul seen fay, barke Yàlla. Man maa leen desel, mais man instant yi moom ñoom deselatuñ ma dara. Lépp lu ñu warloo nag man ñu ngi koy def. Waaw, di leen gën a ñaanal jàmm rek, lu ñu mën ren déwén ñu gën koo mën. Ay borom baax lañ ko wax. Waaw, damaa ñëw ci koñ bi ñu def ma comme seen bopp. Waaw, yéen ma jàmm, yéen ma salaam. Waaw, noonu la demee.
D'accord.
Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan naa ci ñoom daal. Waaw, sama jigéen Binta nag moom mention spéciale, amatuma fayam. Kooku moom mooy loolu. Waaw, sama xarit la, sama doom ndey la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Aja bége bége.